Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko jéggal sunuy bàkkaar, di ko muslu sunuy ñaawtee fi jëf, di seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom, di seede ne moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Di dellu si ci jataay yi di jataay settantal Alquran. Ba léegi ñu nekkoon ci saar wi di Suratul Fath, taxawoon ci laayab 24, aaya 24. Insha Allahu taala war koo tàmbale tey. A'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Wa huwa alladi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bibatni Makkata min ba'di an adfarakum alayhim, wa kaana Allahu bima ta'maluuna basiira. Hum alladina kafaruu wa sadduukum an almasjidi alxaraami walhadya ma'kuufan an yabluga maxillahu, walawlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun lam ta'lamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum ma'arratun bighayri cilm, liyudxila Allahu fi raxmatihi man yashaa. Law tazayyaluu la'azzabna alladina kafaruu minhum cadaaban aliimaa. Id jacala alladina kafaruu fi quluubihim alxamiyyata xamiyyata aljaahiliyya, fa anzala Allahu sakiinatahu ala rasulihi wa ala almu'miniin, wa alzamahum kalimata attaqwa, wa kaanuu axaqqa biha wa ahlaha, wa kaana Allahu bikulli shay'in caliima. Laqad sadaqa Allahu rasulahu arru'ya bilxaqq, latadxulunna almasjida alxaraama in shaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wa muqassiriina laa taxaafuun, facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni daalika fatxan qariiba. Borom bi tabaaraka wa taala yombale ci waxtu wi ñu jaar ci laayat yi ci ak faram-fàcce ci tafsiri al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala. Comme niñ ko waxee woon, ba léegi ñu ngi ci suratul Fath, saar wi nga xam ne Borom bi tabaaraka wa taala nga ko tuddee al-Fath, muy ak ubbi, ak ubbi tegu Borom bi tabaaraka wa taala defaloon ab yenenteem, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te waxoon nañ ne liñ jublu ci al-Fath muy fii mooy fatxu al-Xudaybiya, ndax dafa am ñaari fatxu: am na fatxu Xudaybiya, am na fatxu Makka. Ubbi gi Borom bi tabaaraka wa taala ubbi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Makka, dugal fa lislaam, gannaaw ba mu nekkee dëkkub kéefër, yéefër yi nekkoon fa, ak bokkaale nekkoon fa, ak jaamu xërëm. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dugal fa lislaam, mu mujj nekk dëkkub lislaam. Waaye fatxu Makka jooji am na fatxu ju ko jiitu, muy fatxu alxudaybiya. Fatxu alxudaybiya te waxoon nañ la Bara ibni Azib radiyallahu taala waxoon ne: ta'udduuna alfatxa antum.
Fatxa Makka, qad kaana fatxu Makka fatxa wa inna la nacuddu alfatxa baycata ridwan fatxa alxudaybiya. Comme ñëwee ci Albuxaari rahimahullahu taala. Albara ibni Azib radiyallahu taala anhu da daan wax naan: yéen day da ngeen di jàpp ne fatxu moom mooy fatxu Makka, fatxu Makka ngeen jàppee mooy fatxu, mooy ak ubbi. Te dëgg la, fatxu Makka ubbite gu màgg la ci lislaam, fatxu gu màgg la ci lislaam. Waaye nun saxaaba yi day fatxal Xudaybiya moo taxoon ñu daan wax fatx, moom lañ daan wax al fath. Te saar wi di suratul Fath ci loola la ñëw. Te waxoon nañ leen la ko waral, te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Madina ci atum 6 ci gàddaay gi jëm Màkka ngir umra. Mu demee ba barab bi ñu naan Xudaybiya, ci la yëg ne waa Makka d'accorduñu ngir mu dugg Makka. Xudaybiya sorul dara ak Makka. Ñu kampe foofa, mu yabal ci ñoom Uthman ibni Affan radiyallahu taala anhu ngir yëgal leen ak xamal leen ne moom xare taxu koo jóg, leen rek ko tax a jóg mooy ziyaara néegi borom bi tabaraka wa taala, te mooy umra. Te dañoo armaloon moo ki saaba, mook saabaam ya, waaye waa Makka lànk ne du dugg. Ba nii am lu dox seen diggante ci signé pacte boo xam ne dañ koy dëppoo diggante yéefar yi ak yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon lool moo waraloon lii di alxudaybiya. Borom bi tabaraka wa taala ci xew-xew booba ba léegi muy wane ak xéewalam gi mu defal jullit ñi ak saaba yi. Ci la waxee ne: wa huwa alladi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makka. Moom borom bi tabaraka wa taala mooy ki tee yéefar yi dal seen kaw, yéen jullit ñi. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah wax ci laaya ji ne: yaqulu taala mumtannan ala cibaadihi bilcaafiya min sharri alkuffar wa min qitaalihim. Borom bi tabaraka wa taala dafay wax ci laaya ji di wane ak xéewalam ak musal ak muccal gu mu muccal ay jaamam mu jullit ñi ci ayu yéefar yi ak ñu dal seen kaw ci di leen rey. Mu ne: wa huwa alladi, moom borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne kaffa aydiyahum, moo tee seeni loxo ñoom yéefar yi, ay ahlu Makka, maanaam waa Makka, ankum, ci seen kaw, ci yéen, ñu bañ a dal seen kaw. Wa aydiyakum, moo tee seeni loxo yéen it jullit ñi, anhum, ci ngeen di dal seen kaw ñoom yéefar yi, bi batni Makkata, ca Makka, min baadi an adfarakum alayhim, gannaaw ba nga xamee ne sax dem ngeen yéen ba jekku leen, am ci yéefar yi ñoo xam ne yéen jekku woon ngeen leen, tée leen, mënoona dal seen kaw rey leen, waaye Yàlla subhanahu wa taala téye seen loxo. Loolu ci nag al alaamatu Sidi rahimahullah wax ne: ay min baadi an qadartum alayhim wa saaru taxta wilayatikum bila aqdin wala ahd, wa hum naxwu 80 rajulan inxadaru ala almuslimin liyusibu minhum ghirra. Gannaaw ba nga xamee ne jekku ngeen leen yéen jullit ñi, tee leen te amul lenn lu ngeen siñente jamono jooju, amul kóllëre wala lu ngeen di sàmm, bu leen neexoon rey leen. Ndax daa am ci yéefar yi ñu tolloon ci 80 ñoo xam ne ci jamono jooju dañ doon jéem a song jullit ñi, bett leen, loolu mooy xirra. Ndekete jullit ñi yëg nañ leen, maanaam mënuñu leen a bett. Ba ñu songee ñu téye leen ñoom ñëpp, 80 yooyu ci yéefar yi.
Nee na loolu la Borom bi tabaraka wa taala jublu ci min baadi an adfarakum alayhim, gannaaw ba nga xamee ne jekku ngeen leen, téye leen, waaye mu téye seen loxo ci rayoo leen kenn ci ñoom. Loolu it ak xereñte Borom bi tabaraka wa taala, ak xereñteem gu mag, ak am na lu mu jublu ci loolu. Moo tax mu tee jullit ñi tuur jamono jooja deret foofa. Mu ne wa kaana Allahu bima taamaluuna basira. Te moom Borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne ku gis la mboolem liggéey di jëf. Wa yujaazi kulla aamilin bi amali, ba ku nekk dana la fay sa jëf. Wa yudabbirukum ayyuha almuminuun bi tadbirihi alxasan, ba moom Borom bi tabaraka wa taala moo leen di jaarale fa gën a rafet ci aw yoon, moom Borom bi tabaraka wa taala. Ne thumma dakara taala al umuur almuhayyija ala qitaali almushrikin. Gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala tudd ci laayat yi loo xam ne mooy waral ne ñoom yéefar yi ak ñoom bokkaalekat yi ñu ñu war a jàmmar lool lañ, ñu ñu war a xeex xeex lañ, ñu ñu war a xarel lañ. Maanaam téye gi Borom bi tabaraka wa taala téye seen loxo ci jamono jooju ak keroog teewul ne maanaam tekkiwul ne ñoom yéefar yi yeewuñu ñu xare ñoom, déedéet. Waaye dafa am lu tax rek, te mooy lan? Wa hiya kufruhum billah, te mooy wedd gi ñu wedd Yàlla subhanahu wa taala wa rasulihi, akub yenenteem, wa saddihim rasulallah sallallahu alayhi wa sallam wa man maahu min almuminin, ak baare gu ñu baare yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi, an ya'tu lil bayt al haram, ngir ñu yegg ca Kaaba ga, ñu teeleen yegg sa Kaaba ga, zairin muazzimina lahu bilhajji wal umra, te ziyaare yëkkati woon leen ak li nga xam ne mooy umra, muy umra néegu Borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu ne hum alladina kafaru, kon ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi, ñoom yéefar yi, ñoom waa Makka. Wa sadduukum an almasjidi alxaram, ñu teeleen yegg ca Kaaba ga nga xam ne mooy almasjidul xaram. Wal hadiya maakufan an yabluga mahilla, loolu it bokk ci sabab yi mu wax sànq. Ay wa hum alladina aydan saddu alhadiya maakufan ay mahbuusan an yabluga mahilla wa huwa mahallu dabxihi wa huwa Makka, fa manacuuhum min alwusuli ilayhi zulman wa cudwanan. Wa kullu hadihi umuurun mujibatun wa daaciyatun ila qitaalihim. Lii mu fi tudd yëpp nee na luy waral la ñu war a xareek ñoom. Mu ne wal hadiya maakufan, bokk na sa la ñu defit te li nga xam ne mooy alhadyi. Alhadyi mooy képp nga xam ne dafa armal jëm sa Kaaba ga ci aj wala sax umra, am loo xam ne danga koy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala ci rendi ko ca Kaaba ga. Ne rendi ko ca Kaaba ga nag tekkoon ne ci Kaaba ga lañ koy rende, ci jàkk ji, déedéet, Makka lañ ci jublu. Makka, maanaam bàyyi ma ya ñuy rendi foofu ca Makka muy alhadyi. Ñoom yéefar yi ñu tee ngeen yegg ba mottali la ngeen nisiroon ci lool, la ngeen nammoon ci hadyi makuufan ay mahbuusan, ñu téye leen, baare leen, hadi yooyu mujjul yegg ba fa ñu taxaw lañ ko defee, muy Xudaybiya. Ndax foofu ngay defee at taxallul, buñ fekkee dañ laa tee yegg nga def sa umra wala nga def sa aj. Ki nga xam ne dafay yéene aj bu char talee, maanaam fekkee dafa ragal ne moom ci wàllu sécurité ak yu mel noonu mën naa bañ a yegg sa Kaaba ga, bu yéene dafay waxaale loolu.
Bu yéene dafay waxaale loolu, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon kenn ci saxaaba yi, ci jigéen ñi. Mu ne ko boo yéene na nga waxaale ne fa in xabasani xaabisun fa muhilli xaytu xabastani. Bu fekkee daa am lu ma tee ba mun maa yegg sa Kaaba ga, fa may taxallule, maanaam génn ci armal gi ma armaloon, mooy fañ ma téye. Xaytu xabastani, fa ma téye ma te ma bañ a yegg, foofu laay defee taxallul. Ko defee nga watu, daldi rey sa hadiyu bu dee aj la, comme niñ ko waxe woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko tee dugg Màkk ci Xudaybiya, dafa digal saxaaba yi nañ watu, daldi solaat seen yére, delluwaat Medine ba keroog ñuy mën a umra. Moom si boppam mu watu, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tee gi ñu tee hadiyu yegg la wax fii, mu ne wal hadiya maakufan an yabluga mahilla, ci mu yegg fañ ko waroona rendee, muy Makka, muy Makka. Walakin thamma maani'un wa huwa wujudu rijalin wa nisaa. Li tax nag Borom bi tabaraka wa taala téye seen loxo, yéen jullit ñi, ba daloo leen ci kaw yéefar yi ci jamono jooju, tuur seeni deret, dafa amoon sabab, dafa amoon yilla. Te mooy jamono yooyu Makka am na ay jullit ñoo xam ne gàddaay ñu woon, ay jullit ñoo xam ne ay góor ak jigéen ak i xale, ñoo xam ne bu dee ci jigéen ñi ak xale yu ndaw yoo xam ne mënuñu woon a gàddaay, ña nga desoon Makka. Te bu ñu jógee dal ci kaw waa Makka, mën nañ leen a faagaagalaale wala ñu rayaale ci ñoom. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala ne walawla rijalun muminuun wa nisaa'un mu'minaat lam ta'lamuhum an tata'uhum fa tusibakum minhum ma'arratun bi ghayri ilm. Bu dul woon ay góor ñoo xam ne ñu gëm Yàlla lañ, ña nga woon Màkka, ak i jigéen ñoo xam ne ñu gëm Yàlla lañ, nekkoon Màkka, lam taalamuhum, xamoo leen leen, maanaam fa ñu nekk, ndax dañoo jaxasoo ak yéefar yi, ñu ngi ci biir dëkk ak yéefar yi ca Màkka. An tata'uhum, ngeen dal seen kaw, fa tusibakum minhum ma'arra, bu ko defee dal goog ngeen dal seen kaw, ngeen rey ci ñoom, ngeen tuur seen deret. Kon Allaamatu Saidi ne falawla haulaai alrijal almuminuun wannisaa almuminat alladina laa yaclamuhum almuslimuun, bul fekkul woon góor ñooña ak jigéen ñu gëm ñooña te jullit ñi ràññeewuñ leen ci biir yéefar yi, an tata'uhum ay xashyata an tata'uhum, bañ gi ñu bañ ngeen dal seen kaw, joggi leen, jaar seen kaw jàll ngir yegg ci yéefar yi. Fa tusibakum minhum ma'arratun bi gayri ilm, wal ma'arratu ma yadxulu taxta qitaalihim, loolu mooy al ma'arra, min naylihim bil ada wal makruh, ci ngeen lor leen, lépp loo xam ne ci xare lay jóge rek, ci ak lor mën naa yegg ci ñooña, te ñooñu bokkuñu ci yéen, ci yéefar yi ngeen bëggoon a dal, bokkaalekat yooyu. Waaye am na seen biir ay jullit, am na seen biir ay way gëm, ay góor ak jigéen. Borom bi tabaraka wa taala ne loolu bokk na ci sabab yi tax mu téye seen loxo jamono jooju ba daloo leen seen kaw. Loolu nee na faida la. Am na beneen njëriñ, beneen faida, wa faidatun uxrawiya, njëriñ goo xam ne njëriñul allaaxira la, muy sabab, beneen sabab, wa huwa annahu li yudxila fi rahmatihi man yashaa fa yamunnu alayhim bil imani ba'da al kufr wa bil huda ba'da al dalal fa yamna'ukum min qitalihim li hada sabab. Mooy Borom bi tabaraka wa taala dugal ci ak yërmandeem ku ko soob, dugal ci ak yërmandeem ku ko soob. Loolu la wax ne li yudxila Allahu fi rahmatihi man yashaa. Li yépp taxoon Borom bi tabaraka wa taala téye seen loxo ba daloo leen seen kaw. Mu ne law tazayyalu La caddabna alladina kafaru minhum cadaban alima. Bu fekkoon ñooña jaxasoog ñoom seen biir, muy jullit ñi ak ñi gëm, séparé wu nañu ak ñoom, yéefar yi nekk fa la leer nañ, borom bi tabaraka wa taala dina leen mbugal mbugal mu metti mu tar. Law tazayyalu ay law zaalu min bayni adhurihim, fekkoon ñooña jaxasoog ñoom di ñu gëm Yàlla, seppi nañ leen seen biir, mu des yéefari kese. La caddabna alladina kafaru minhum cadaban alima bi an nubixa lakum qitaalahum wa na'dana fihi wa nansurkum alayhim. Bu boobaa borom bi tabaraka wa taala dina leen jox ndigal ngeen xareek ñoom, te boobaa dina leen dimbali seen kaw, dina leen jox ndam. Kon lii moo tax borom bi tabaraka wa taala joxul woon ndigal jamono jooju, joxul woon ndigal jamono jooju jullit ñi dal ci kaw yéefari ca Makka. Ndax lan? Am na ay jullit ñu raxoog ñoom, ñu jaxasoog ñoom. Xoolal ma ni lislaam sàmmee deretu jullit, ba ay jullit buñ jaxasoog ay yéefar duñu dal ci kaw yéefar yi ci xare, ndax jullit ña fa nekk. Kon lii moo tax borom bi tabaraka wa taala yoonalul woon ñu xare jamono yooyu. Ana koo xam ne dafay ñëw ne dafa moom dafay dal ci yéefar yi rek, di def attentat boo xam ne la muy rey ci ay jullit yóbbaale, kenn xamul nu mu toll. Waxuma laa nag ñoo xam ne sax ñoom ci biir jullit ñi lañuy ñëw di def yooyu, ndax dañoo jàpp ne jullit ñooñ sax ay yéefar lañ, muy xawaarij. Te nga gis ñuy def ay attentat ci ay jàkka, nit ñi di julli ci jàkka yooyu, ñu ñëw explosé fa, ña doon julli dee, mais ñoom jàpp nañ ne ay yéefar lañu rey, ndax dañ leen a takfiir ba noppi, comme ni ko asalafu salih daan waxee: mabtadaa ahadun bid'atan illa waraa sayf. Tuur boobu ñuy tuur seen deret dafa am lu ko jiitu, dañ leen a takfiir ba noppi, jàpp ne ñii duñu ay jullit, même buñ nekkee ci jàkka yi di sëgg ka siggi, ah, ñooñu duñu ay jullit. Ñu daganal ci seen bopp ne mën ngaa dem exploser foofu ñooña, waliyadu billah. Xoolal ni lislaam sàmmee deretu jullit. Kon lii moo tax borom bi tabaraka wa taala bàyyiwul woon jullit ñi ñu dal ci yéefar yi ca Makka ci yilla ji: lawla rijaalu muminuun wa nisaau muminaat lam taalamuhum an tata'uuhum fa tusibakum minhum ma'arratun bi gayri ilm. Borom bi tabaraka wa taala teg ci ne: id jacala alladina kafaru fi qulubihim alxamiya. Yaqulu taala: id jacala alladina kafaru fi qulubihim alxamiyata, xamiyata aljahiliya, ay xaytu anifu min kitabati bismillahi arrahmani arrahim, wa anifu min duxuli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam walmuminina ilayhim fi tilka alsana, li'alla yaqula annaas daxalu Makka qaahirina li Quraysh. Id, fàttalikul jamono ja nga xam ne jacala alladina kafaru, yéefar yi def nañ, fi qulubihim, seen biir xol ya, alxamiya, muy rëyub ceddo, rëyub ceddo, maanaam ak ceddo, rëy gi nekk ci biir xolam, muy xamiyatal jahiliya, ne moom daa am lu muy bañ wala maanaam ak rëy daal. Ndax lan? Bi Suhayl ibn Amr ñëwee ngir ñu siñante pacte buy dox diggante Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoom, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam woo Ali ibn Abi Talib ngir mu bind.
Mu ne ko bindal, uktub bismillahi arrahmani arrahim. Ali dem bay bind, Suhayl na ko déet, bul bind bismillahi rahmani rahim, ndax ñun xamuñu kuy rahman, xamuñu kuy rahim, bindal lañ daan bind ci ceddo, te mooy bismika allahumma. Fekk Ali bind na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Ali dindil, bindal bismika allahumma. Maanaam loolu ak rëy la, rëyu ceddo la, xamiyatul jahiliya. Beneen bi mooy benn tomb ci pacte ba bi mu ko ne ren moom da ngeen di dellu, maanaam bii seen tukki bi moom da ngeen di dellu Madina, du ngeen dugg Makka. Te ñëw nañ ba Xudaybiya, dara desul lu dul dugg Makka, mu metti woon lool ci jullit ñi. Waaye lan moo tax yéefar yi ne ko da ngay dellu, yaag ñi nga àndal du ngeen dugg Makka? Wax nañ ko ci seen kàddu ca Makka, ñu ne balaa nit ñi naan ak arab yi naan Muhammad daf ñoo forcé ñoo dugg Makka, loolu du fi amee, dellu leen. Loolu xamiya la, rëyug ceddo la. Yàlla fi qulubihim alxamiya, xamiyat aljahiliya. Waaye loolu lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ndigalu borom bi tabaraka wa taala, donte ne metti woon na ci jullit ñi lool, mu d'accord ne Ali bindal. Ñu bind, ñu signé fa ay tomb yoo xam ne Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu da daan wax naan ma shakaktu mundu aslamtu, depuis ma dugg ci lislaam musuma sikki sàkka lu dul jour Xudaybiya. Jour Xudaybiya moom sikki sàkka na ndax ñun ñoo nekk ci dëgg wala ñi ñoo nekk ci dëgg. Dem na sax ba wax ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax ñun ñoo nekk ci dëgg, ala ma nu'ti daniya fi diini, lan moo tax ñuy suufeel suñu bopp ci kanamu yéefar yi? Fekk borom bi tabaraka wa taala am na lu mu xereñte gu mag lu mu jublu ci loolu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam d'accord gi mu d'accord ci tomb yooyu am na lu tax. Omar dem ci Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu ni ko waaw, xanaa gisoo li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam d'accord ak yéefar yi? Abu Bakr nag xam nga lan laa lay dénk, nga ngoy ci lii Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ndax mooy dëgg. As-Siddiq. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci laayat yi di ñëw ak yi weesu it ne moom moo def ak dal ci jullit ñi, muy sakina gi mu wàcce ci ñoom. Bu dul woon loolu metti woon na lool ba mënoon naa jur fitna, waaye Yàlla def ci ñoom ak dal. Anzala sakinata fi qulubil muminin. Dina ñëw. Kon xamiya googu moo nekkoon ci yéefar yi. Mu ne fa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin. Borom bi tabaraka wa taala wàcce ak dalam gu mu def ci xolu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mën a dékku lii yéefar yi di ko proposé ak di ko tegal, mu nangu ko. Ak jullit ña gëmoon ñoom it ne neem d'accord ci, ndax la muy juri ëllëg xamuñu ko ñoom jamono jooju. Maanaam bunuut yooyu noonu ak pacte boobu ñu signé, la sa nekk ci ak fatxu, la sa nekk ci ak njariñ ci jamono yooyu xamuñu ko woon. Waaye fekk borom bi tabaraka wa taala xam-xamam ëmb na lépp, xam na lii li muy juri. Moo tax mu ne falam yaxmilhum algadabu ala muqabalati almushrikin bima qaabaluhum bi, ba toppuñu seen mer ba jàmmarloog yéefar yi ci kàddu yooyu. Ba ñoo ñëwoon sax di siñante ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ci yéefar yi ñoo xam ne def nañ fa ay mbir yoo xam ne merloo na lool saxaaba yi, waaye Yonente bi moo leen doon dal. Ba keroog Abubakar mi nga xam ne mooy ahlamu annaas, ki gën a lewet ci saxaaba yi, Abubakar keroog maanaam saaga na ko waaj saaga.
Bi yéefar bi ne ñii nga xam ne ñoo fi toog, ñu saxaaba yi, mu jubli saxaaba yi, dinañ dem bàyyi la, maanaam dinañ daw bàyyi la. Abu Bakr loolu metti ko lool, mer. Maanaam naka la ñuy demee di, naka la ñuy dawee di bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam mu tuutal saxaaba yi ak ñaaw njort goog ci saxaaba yi. Abu Bakr ne ko umsus badra laat, maanaam muy saaga bu ñaaw ci seen Yàlla yañ doon jaam noonu. Mais Yonent bi wax ko dara ndax dafa xam ne waa ji merloo na Abu Bakr, merloo na ko. Ci gàttal, sakina gu Yàlla subhanahu wa taala defoon ci ñoom moo waral dal googu ba dara xew fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xoolal Suhayl moom mi doon bind loolu. Pareeguñu, doom ja jóge Màkk, doom ji jullit la woon, moom Suhayl nekk ab yéefar, moom moo doon représenté yéefar yi. Doom ja di Abu Jandal jullit la woon, nekk Màkk, dañ koo sax jéngoon foofu, maanaam pour mu bañ a daw dem fekk jullit ñi, mu fexe daal ba rëcc fekk jullit ñi ca Xudaybiya. Fi ñu taxawee noonu di signé pacte bi, ci la yegsee rek sànni boppam ci jullit ñi, ni leen yaa muslimu. Suhayl gis ko ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga ci lii ñu d'accord man ak yow, te mooy képp ku jógee ci Makka ñëw si yow dañ lay delloo Makka. Ku jógee Medine nag dem farag yéefar yi, bokk ci yéefar yi, duñ la delloo. Ci kii lañ koy tàmbale, sama doom yii moom lañ koy tàmbalee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, te nga koo bàyyi rek, ndax pareeguñu, signé guñu, ñoo ngi bind, pareeguñu. Mu ne ko gis nga, bu ñu ko tàmbalewul ci kii, man ak yow signé wuñu dara, nii laay delloo ci yéefar yi. Yonent bi soom dig leen nañ ko delloowaat Makka. Abu Jandal ñu koy yóbbu, ndeysaan, mu naan yaa muslimuun, ñoo ngi nii dima delloo ci yéefar yi, te man maa ngi ñëw ni a jullit laa bëgg a ànd ak yéen, ñu ngi may delloowaat ci yéefar yi, ndeysaan. Mu metti woon lool, waaye loolu lépp am na ak xereñte bu waral borom bi tabaraka wa taala sant ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam mu d'accord ci loolu. Moo tax mu ne wa alzamahum kalimata taqwa, borom bi tabaraka wa taala saxloo leen ñu ngoy ci li nga xam ne mooy at taqwa, kalimatu taqwa, muy laa ilaha illa allah, muy baat bu màgg bi de amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom. Wa xuququha, ak baat bi la muy waral, ñu ngoy ci loolu. Alzamahum alqiyaama biha faltazamuha wa qaamu biha, borom bi tabaraka wa taala ngoy loo leen ci baatu laa ilaha illa allah, ñu sax. Comme ni ñu ko waxee sànq, Omar nee na musuma sikki sàkka loolul keroog, waaye sikki sàkka booba yàggul, dafa dellu siwaat sa saasa. Waxtu rawatina ba ko Abubakar ne ngoyal ci li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, sa saasa dafa dellu siwaat, ñoom ñépp sax, ñoom saxaaba yi. Salaam. Mu ne wa kaanu axaqa biha ay min gayrihim, ñoom saxaaba yooyu ñoo gënoon a yey ci baat booba ci ñeneen ñu dul saxaaba yi. Wa ahlaha ay wa kaanu ahlaha xaq biha, wa ahlaha ay wa kaanu ahlaha alladina stahaluha, ñoom it ñoom ñoo ko yeyoo, ñoom saxaaba yi, ndax li ñu jiital ci lislaam yeyoo nañ borom bi tabaraka wa taala saxloo leen ci baat bi, lima yaclamu allah indahum wa fi qulubihim min alxayr, li borom bi tabaraka wa taala xam ci ñoom, xam seenu biir ci ak yiw ak mbaax bu nekk ci ñoom. Moo tax mu ne mu teg ci wa kaana allahu bi kulli cheyin alima, moom borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne lépp la xam, lu ne rek peeg na ko ci xam-xam. Gannaaw gi mu teg ci laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bilxaq, borom bi tabaraka wa taala dëggal na ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam ci gént ga mu géntoon.
Gént googu moo doon lan? Mooy ne dinañ dem sa Kaaba ga, dinañu matal li nga xam ne mooy seen umra, waaye dinañu watu li ñu tuddee taxallul, ba maanaam dinañ matal seen umra ci gàttal. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo géntoon ca Madina. Ca Madina la ko géntoon, waxoon ko saxaaba yi ne bégal leen ne di ngeen dem sa Kaaba ga, di ngeen wëri Kaaba ga, di ngeen umra, di ngeen taxallul. Al-allaamatu Sa'di ne yaqulu taala: laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilxaq, wa dalika anna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam ra'a fi lmadinati ruya axbara biha asxaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa géntoon ca Madina gént goo xam ne waxoon na ko saxaaba yi, te moo lan mooy lan? Annahum sa yadxuluuna Makka wa yatuufuuna bil bayt, danañu dem Makka, dinañu wër Kaaba gi. Falamma jara yawma alxudaybiya ma jara, bi ñu demee nag ba yegg Xudaybiya, bala xew foofu xew, ñu war a wàññeeku te umra wuñu, dugguñu Makka. Xatta innahum qaalu dalika li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: alam tuxbirna anna sanati albayta wa natuufa bih? Ba am ci ñoom ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xanaa du yaa nañu woon dinañ dem ba sa Kaaba ga, dinañ tawaaf? Ñoo ngi nii di wàññeeku de, ñun tawaafuñu. Fa qaala, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: axbartukum annahu al-aam, ndax ren laa leen waxoon? Ndax ren laa leen waxoon ne di ngeen dina ne nee naa leen daal di ngeen dem sa Kaaba ga, di ngeen tawaaf, di ngeen watu, maanaam di ngeen matal seen umra. Waaye ndax ren laa leen waxoon? Qaalu la, ñu ne ko déedéet, waxoon ñu ren de. Ah, wax nga ñu daal, bégal nga ñu ne dinañ tawaaf. Qaala fa innakum satatuunahu wa tatuufuuna bi. Ne leen la ma leen waxoon deñul, di ngeen dugg Makka, di ngeen tawaaf insha Allah. Ndax ñoom bi leen ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, ñu préparé armal, ñoom jàppoon nañ ne keroog la, ren jooju la, muy atum 6. Waaye Yonent bi waxu leen ne at moomu la de, dafa am armal comme ñoom. Biñ demee, biñ leen teree ma waaye Makka ne leen, yéefari ne leen déwén rek, ñu taxalul delluwaat. Waaye ndax waxam dañ na? Dañul de, dinañ dañul de. Sa déwén sa ñu koy tuddee umratul qadiya, moom la borom bi tabaraka wa taala di wax fii ne laqad sadaqa Allah, borom bi tabaraka wa taala dëggal na ab yenenteem ca gént ga mu géntoon, ar-ruya bil xaq, muy géntu dëgg. Ndax ab yenent lu mu gént rek wax yu la. Ndax mooy lan? La tadxulunna al masjid al xaram, di ngeen duggi ca Kaaba ga, di ngeen duggi masjid al xaram, maanaam di ngeen dem sa Kaaba ga inchaa Allah, feek soob na ko moom borom bi tabaraka wa taala. Aminin, ngeen dugg fa ak sécurité, maanaam ànd ak dal, du ngeen ragal dara. Muxalliqiina ru'usakum wa muqassirin, ngeen matal seen umra ba wat seen, maanaam watu, ñii watu ndel, watu ndel, ñii wàññi wàññi, muy muqassirin. Ndax boo paree ci umra, umra mooy da ngay ñëw wër Kaaba gi juróom-ñaar, julli si gannaaw maqaam Ibrahim ñaar rakka, dem Safa ak Marwa daw ko juróom-ñaar, umra jeex na, nga watu wala nga wàññi sa bopp, solaat sa yére. Loolu mooy umra ci tënk, maanaam ci jëf yi. Bu defee di ngeen watu, laa taxaafuun, du ngeen am lenn lu ngeen di ragal. Kon loolu luy am la, luy am la. Ay fi hadihi alxaal almuqtadiya li taadimi hada albayt alxaram wa adaikum linnusuki wa takmilihi bilxalqi waltaqsir wa adami alxawf.
Fa alima min almaslahati walmanafici ma lam taclamuu fa jacala min duni dalika, ay adduxul bi tilka alsifa, fatxan qariba. Walamma kanat hadihi alwaqica mimma tashawwashat biha qulubu bacdi almuminin wa xafiyat calayhim xikmatuha, bayyana taala xikmataha wa manfaataha, wa hakada sairu axkaamihi alsharciya, fa innaha kulluha hudan wa rahma. Kon Borom bi tabaraka wa taala ne leen: fa alima ma lam taalamu, moom Borom bi tabaraka wa taala mu xam lu ngeen xamul. Xam-xamam jiitu na, dafa xam lu ngeen xamul. Fa jacala min duni dalika fatxan qariba, fa jacala min duni dalika fatxan qariba. Yàggul dara gannaaw lool, Borom bi tabaraka wa taala defal leen ak fatxu, mooy ubbite gañ leen waxoon bu jege. Ndax comme leen ko waxee, sa déwén sa def nañ, naam, def nañ umratul qadiya, muy ñu tuddee ko umratul qadiya, maanaam fay umra bale. Waaye umra boobu muy umratul qadiya, nga xam ne atum 7 la, at ma sa topp la fatxu Makka, muy atum 8. Atum 8, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw daal di ubbi Makka, jëlee fa lépp lu doon kéefër ki bokkaale ak i xërëm. Makka mujj nekk dëkkub lislaam, muy ubbite gii di fatxu Makka. Kon lii mooy li doxoon diggante Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yéefari ci Alxudaybiya ci at mooma, atum 6. Borom bi tabaraka wa saar wi mu faram-fàcce xew-xew boobu nga xam ne ay njàngat yu mag a mag a mag a mag la làmboo, jullit war ko see jëlee. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardaa, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.